Arbitre ngi leen di wax li lamb bañ ak li lamb nangu. Ama Dia waay, Ama Dia ak Siteu Faramaren. Siteu moo ñu woon ginnaaw, Ama Dia moom la ñu jàkkaar lool. Arbitre soufflé na, ña ngay demante baaraam baaba. Siteu ngay aniye di rek, Siteu xeex na. Ama Dia Siteu daa xàcc. Ama Dia daw na. Siteu ngay baaba. 4 combats 4 défaites. 4 combats 4 défaites. Waxoon nga ko Pape. 4 combats 4 défaites. 4 combats 4 défaites.
Waaw.
Daanee bu mu la bett lan la?
Waaw, parce que xam la moo tax làmb li ma si daj la di si dégg lu ne. Am yoo xam ne yow sax am na yoo xam kenn du ko wax fii, ma koy dund man defuma kenn lu ñaaw ba nit ñi di ma def yenn yi. Moo tax nag làmb ji daf maa gën a Yeesu bëli, ma gën a fas jom nag. Sama yaa dane ma demal loo am jël barke Alxuraan, ndax làmb ji ñii zilo aw ma fayam. Ay zilo gaay ma ànd ay saalum barke Alxuraan dañoo sonn si man billaay, te liñ daj si làmb ji Yàlla na leen ko Yàlla fay zil kët sa am. Waaye non déedéet, signature ba xanaa déggoo dama ne ko dama lay jàpp daan la, du ma xeex ak yow parce que maa ko mën. Man kii dinaa xeex ak moom di jël coup di wàccee sa mbopp. Non déedéet, dama ne ko dama lay jàpp daan la. Ñami ñami moom mooy laaj lu seer, sama avance deux fois la ko delloo nay leer. Buñ ko joxee mun bu jëlee sama dama koy dóor ba mu wadd. Ñami ñami waaw baax na.
Mais Ama Dia nga am bis bu toll nii.
Moom Siteu Faramaren moom balaa mu ko daan bëre nañ 100 minutes te man kii prix ma seconde ma daan ko man ma bokkuñu. Waaye ñami ñami ñaata minutes la def ak kii?
Supporter tey Ama Dia ba ngay génn sa yaram daw nga jooy yaay sotti la ndox tey lan nga yëg?
Man si jooy laa dëkk, jooy ñëpp xamee nañ ma ko am.
Waaw wuy ma.
Sa waay dama am lu may def.
Mbaye Kouthia sa bis bi ni mu toll te ñëwu fi.
Kalla Mbaye Kouthia daa soxor amulu ma njëriñ.
Mbaye Kouthia si bis bi tey ñëwu fi. Ñu ne la liggéey.
Yaa ko soo daanee reer bi.
Ah ah
Taxawal rek.
Sa diggante ak Mbaye Kouthia.
Mbaye Kouthia sama nijaayam la.
Waaw, lu tax moo tax ñëwul ci sa bis bi tey?
Waaw, mais SRS man ñu bëri SRS moo leen bañ a indi fii.
Waaw.
Am na ñoo ba may génn dañ may woo man leen saraxeel leen ma soow.
Ndax lan?
Samay jigéen am na ñoo ñu bëri ñemewuñ ñëw fii ñu may dóor.
Ndax lan?
Parce que dañ maa bëgg, man dama am ñu ma bëgg te samay jigéen ñëpp maa leen sant. Ñu jóge ay Géejawaay, maa ngi sant Nene bu Géejawaay, Ayda bu Géejawaay, gaa soo Ayda tamit Ayda parcelle.
Waaw, Ama Dia taxaw bala nga sant. Tey damaa xëy gis ci TikTok nga ne sama supporter sant leen Yàlla xam ne tey damay daanu.
Waaw. Waaw, parce que loolu maa ko def, man loolu samay mbir la, loolu moo ma jig.
Ndax lan? Daanu nga indaale.
Nga ne daanu laa indi, mais bu ma ñëwee damay wone jom.
Daanu nga indaale.
Waaw.
Mais sa copain ngi am.
Waaw, sama waay la.
Waaw, tey jubóo ngeen.
Juboo nañ.
Yow yaa ñu liggéey. Kay yow taxawal, yow yaa ñu taxawal.
Booy bàyyi ma waay yow. Waay bàyyi ma.
Maa kii mënoo dañoo am combat, yaa ñu liggéey.
Si la
Seen victoire la jël.
Kii bu ñu liggéey mënoo dañoo bëre man ak yow.
kat.
Saa maa saa mënoo dañoo bëre ndax yaa ñu liggéey.
Waaw, loo leen waaye de ba ma liggéey leen.
Sa sëriñ a gën a baax am ngi yaa ñu liggéey.
Waaw, kon xam nga ko jeex na.
Allez
Sa waay waay bàyyi li ngay def waay booy.
reer be.
Waaw, ñëwal gaaw.
Nañ dem. Waaw.
Am ñu ngi lay nuyu.
Ñu ngi lay ziara.
Sa diggante ak Ama Dia lan la?
Complicité boobu diggante doom la ak doom ak wayjur bu góor, parce que daf ma papa woo te donte ni ay morom lañu, donte ni itam sax mun naa wax ne Ama Dia moom mag ci at, mun naa kaa wax.
Ndeysaan. Ah, ndeysaan.
Waaw, mais daf ma papa woo, man ma doomoo ko. Waaw, te complicité bu am suñu diggante, xëy na nag gars yi dañ naan non sëriñ bi da koy tooñ wala kii. Man nee naa leen lu ne nañ ma ko waxal, te waxal nañ ma lu ne ndax Ama Dia.
Yaa Ama Dia comédie la wala sëriñ dëggantaan nga?
Ama Dia complicité la.
Mais sëriñ nga.
Du ma sëriñ de, taalibe laa rek. Waaw, du ma taalibe laa.
Waaw, mais yaa ngi ñaan. Mais yaa ngi ñaan.
Non, taalibe laa.
Mais yaa ngi ñaan.
Maa ngi ñaan li ma mën ngir suñu borom man may ma sutura, may ko mboolem jullit.
Waaw.
Waaw.
Yàlla def na Ama Dia am ndam ci combat bi.
Waaw, sant Yàlla li nga xamante ne kenn xaaru ko woon ci entourage bi.
Waaw.
Entourage bi amul kenn ko xaaroon ne Ama Dia dañ koy day daan.
Tey jii.
Wallahi alazim.
Kon tey daa jëkkadi.
Barki démb da doon vocal mbokkam yi ak sëriñam yi ne fu mu dem dañ ko naan combat bi baaxul. Man ba ma wooyee di ma ne am fu ma dem dañ naan ma baaxul, te waxoon nga ma bu ma jël combat bi. Ma ne ko Ama Dia, mu ne ma ne ko damaa fip. Wat naa ko ci alquran. Wallahi alazim da nga daan. Mu ne ma fan nga ko teg?
Xam nga rek ay yebeel affaire yooyu. Ma ne ko dégguma ko fenn fu dul ci loxo Yàlla suñu borom. Parce que combat bi liñ ci daj dafa metti. Barke Alxuraan, combat bi dañ cee daj lu metti, mais Ama Dia naruloon bëri combat bi ndax feebar bu metti. Feebar boo xamante ne mun naa wax ni bakkanam sax mun na cee rot, munoon na cee rot. Mais nag Yàlla ak suturaam. Nañ dem nag lépp dama li may wax rek chaque jour, nee naa Ama Dia nit ki nga xamante ne lii nii ku nekkut ak moom munoo kaa xam. Barke Cheikhou Tidiane, Ama Dia mi champion lay dooni. Man maa xam nag li tax ma wax loolu. Nañu gis comédie bi rek, mais après ci kanam la incha allah.
Ginnaaw bu ñu génn ci combat Ama Dia, am na làmb yi nekk suñu kanam diggante Zarko ak Sa Thiès. Seetaan nga seen face to face, jàkkaarloo nañ, ku nekk natt sa bopp. Tey nan nga gisee combat bi?
Combat bu neex la, combat boo xam ne combat revanche la, combat boo xamante ne nii tey suñu jàmmaarloowee sëgg amateur yëpp dinañ kontaan. Waaye yal na Yàlla may ndam Sa Thiès incha allah.
Da ngaa far.
Non, man damaa far ba xam ko. Te damaa fës parce que Omar Sakho di Balla Gaye suma kilifa la, suma mag la. Ñoom seen rakk man maa ko yor. Seen rakk mi ñu naan fils de Fallaye man maa ko yor.
Ndeysaan.
Sa Thiès suma mag la, suma kilifa la. Kon yal na Yàlla may ko ndam te ñun ñëpp ñoo bokk dëkk.
Tey soo ma doon wax ñaari mbër yooyu rawaanam, kan la ci gën a feeñ, kan la?
Loolu boo ma seetsee dinañ ci wax incha allah.
Foog ñu seet si la.
Waaw, wax dëgg Yàlla.
Balla Gaye Siteu.
Balla Gaye Siteu, yal na Yàlla may ndam Balla Gaye incha allahu rabbi. Siteu nag dafa toll ci jamono joo xamante ne lu mu toog ci lu dëgër la.
Fu mu ne nii.
Waaw, dafa toog ci lu dëgër, dafa toog ci lu wóor. Siteu samp nañ ko 10 ans du daanu. Waaye incha allahu rabbi Balla moo ko fii jëlee.
Mais ku ñu samp 10 ans du daanu, est-ce que mën nga ci moom dara?
Mën ngaa tax ma wax ko, man du ma def lu ma mënul, du ma def lu ma gëmut. Li may wax rek day fekk ma am ci yaqin ni lii su ma ko defee nag Yàlla suñu borom dina ma safal tawfeex.
Ndax combat day yomb ci Balla wala day jafe?
Combat bu yomb la ci Balla Gaye, mais nag benn combat yombul ci zahir, lu yomb la mais ci baatin yombul.
Ah,
Mais tey du ma taxaw naan combat bi dafay jafe ci Balla, non, combat bu yomb la parce que nañ xam ni Balla roi des arènes la woon, ñëw doon empereur, te Balla Gaye dafa yàgg a roñe ba toll fii mu toll. Xam na lii lamb bu ndaw ak bu mag nu mu koy gérer, te lamb ji dina ko gérer ba mu mat incha allahu rabbi.
ndax Siteu neex naa daan
Ku naka dee daan la nag,
ci gàllaaj wala ci lan?
lu mu Siteu ku naka dee daan la ci bëre, ku naka dee daan la ci gàllaaj. Boo amul gàllaaj doo ko daan, te boo mënul bëre doo ko daan. Mais ja méttiwul parce que Balla kenn du wax ni booy lim ñaar wala ñett ci lamb ji ku daa ko bëre doo ko ci génnee. Waaw, kon kooku ñun wóolu nañ ko foofu.
Kan mooy favori?
Balla mooy favori,
Kan moo ëpp doole?
Balla moo ëpp doole, Balla moo daa ko bëre.
Kan moo dàq bëre?
Lépp looy xalaat ci góor rek Balla moo ko dàq.
Ah, la ilaha illallah.
Waaw.
Réew mi ak Mbaye Défoncé numéro 2. Ndeysaan, arbitre sifflé na. Grand combat de la soirée. Mbaye Défoncé numéro 2 ak réew mi. Réew mi moo ñu woon kanam xees. Mbaye Défoncé moo ñu woon gannaaw. Réew mi ngi dox ci kawam. Ma ngay dox ci kawam. Ndeysaan, jël na ko. Réew mi Mbaye Défoncé. Réew mi Mbaye Défoncé. Réew mi Mbaye Défoncé. Mbaye Défoncé réew mi. Ndeysaan. Door na ko. Réew mi jël na ko. Takk na ko. Takk na ko, daan na ko. Réew mi daan na ko. Daan na ko jël bu rëy. Daan na ko jël bu rëy. Daan na ko.
Ab la mooy sonal rek, maa lay fay.
Non, sonal ma parce que yow ci làmb nga bokk, ndaanaan nga ci làmb.
Kenn du yow. Lépp jàmm.
Maa ngi jàmm baax a baax. Naar Fall, ñu gis li nga xamante ne mooy jamono ji taxawaayu làmb.
Macha Allah.
Mais ci benn combat la ñëw yow tuuti rek. Diggante ki nga xamante ne mooy Liss Ndiago ak Ada Fass. Muy làmb joo xamante ne nii ñu gis Liss mel ni moo gën a bëgg Ada Fass. Fekk na ko ci signature tour ay lekkatam ak lu ne mu daal ciy dugg. Ba yaa su ma dugal combat bi taxaw. Combat bi li tax mu gën a taxaw, Liss bokk na ci ñu gën a woo làmb jooju noonu. Combat boobu loo ma ci wax?
Combat bu neex Abu. Di félicité waat ñi nga xamante ni ñoo ko taxawal muy Alburax. Di wax ñi ngi wàcc samedi incha allah seen face to face signature waaw 2STV.
Ay signature boobu. Mais naa fa mbaa ñu woo état.
Ah, ragal naa ko nag. Mais disposition yi ma dégg al kii waa Alburax wax. Yaakaar naa dina nekk signature boo xamante ni signature bu jaar yoon lay doon. Jaru kenn di tiit. Képp koo xamante ni bëgg ngaa ñëw, ñëwal, jàmm rek a fay xew incha allahu rabbi ci côté sécurité bi. Waaw, mu nekk combat bu doy waar Abu. Waaw, parce que ñaari xale loo xamante ni ku ci nekk daam foo jaar ak sa morom.
Waaw.
Ku ne xam na ni signature ba nga xamante ne amoon na 2STV la fa Liss Ndiago defoon.
Dëgg la.
Donte nekkul woon ñoom ñaar ñoo waroon bëre, mais dafa mel ni Ada Fass Liss ñoo waroon bëre. Ndax ni ko Liss def ñëpp ne tey ko, mais man damaa xam moo ko tey. Liss jour boo xam ne ni mook Ada Fass yàgg yàgg combat bi dañuy day taxaw dañuy bëre, moo tax mu cokkaas ko.
Dañu bëri moo ko tey. Moo tooñ.
Moo ko tooñ, mais loolooy neexal làmb ji nag.
Dëgg la.
Leket googu mooy neexal làmb ji.
Dëgg la.
Waaw.
Mais combat boobu kan mooy favori?
Liss Ndiago Ada Fass favori. Est-ce que am na favori? Damay naan 50-50. 50-50 parce que Ada Fass dafa dugg ci cour des grands daan guy gi.
Waaw.
Ki nga xamante ni mooy Liss Ndiago dugg cour des grands moom it daan Lac Rose.
Dëgg la.
Donte Ada Fass dafa ñàkk digganteem ak Lac de Guiers 2, mais démérité wul, dafa wane jom, fulla, fayda, wane fa ñàmbaar.
Waaw.
Ñoom ñaar ku ci nekk ba nga duggee wane nga jom ak fulla fi nga xamante ni fa nga dugg. Ñu dem nag ñoom ñaar ba làmb boole leen. Ndax abu nee naa la combat boobu su fekkoon taxawul avant Lac de Guiers Ada Fass di bëre, wala avant Liss Ndiago Ada kii di bëre Lac Rose, combat bi góoma ñu bëre ko heure bi.
Laa ilaha illallah.
Ndax ñoom ñaar ku ci nekk danaan sa morom ki ma daan di wala daan, mais heureusement ba combat bi taxawee avant ñoom ñaar ku ci nekk di bëreek keneen ci cour de grand.
Dëgg la. Te combat bi wax nga dëgg parce que ñoom ñaar ñëpp ku nekk am nga communication bu mel ne boo génnee woon. Liss dafa taxaw ne su ma daanee la su ma bëreeg Ada. Ada tamit moo njëkkoon wax ne su ma daanee ki nga xamante ne mooy Lac de Guiers du ma bëreeg Liss.
Waaw, parce que boobu ñoom ñaar ku ci nekk da ngay bëgg a perturber sa morom. Parce que Liss moo njëkk a bëre, Ada Fass ne woon bu ko Lac Rose daanee du bëreek moom. Moment boobu Ada mu ngi wax pour perturber ki nga xamante ni mooy Liss Ndiago. Ndax ku ne xam na ni Lac Rose doomu Fass la.
Dëgg la.
Ada Fass doomu Fass la. Pour mu jàppale Lac Rose ci combat bi pour teg pression ki nga xamante ni mooy Liss Ndiago, noonu la mën a waxee. Moo tax Liss Ndiago moom ba mu daanee mu ne ko yow it bu la Lac de Guiers 2 daanee maag yow suñu combat du taxaw, moom it pour teg ko pression. Loolu kese la woon, waaye ñoom ñaar ku ci nekk xam nga ni même sa morom bu daan woon quatre combats fekk avance bi nekk seen loxo dañuy bëre par force.
Franc mi yor ay 30 secondes di ko séddale waa Pikine. Toog ci teew cee jógee mu joxaat Eumeu Sène 30 secondes, Eumeu Sène du ko fa àgg.
Waaw, am de nee na ko 30 yi dafa tuuti, dafa bëri, wàññi ko.
Dafa bari. La ilaha illallah.
Naa la xamal leen na combat Franc Eumeu Sène yàlla na jur jàmm, mais nekk na combat bu doyo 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 waar ci Pikine.
Ay naar. Yàlla na jur jàmm. Waaw. Ay Pikine. Pikine Parcelles.
Ndax xale bi dafa dugg Pikine tas ko tas, mun naa ne tas la def Pikine.
La ilaha illa.
Waaw, moom Franc ñëw
Nga ne bu Franc daanee Eumeu Sène Pikine ni muy tudd.
unité 27.
La ilaha illa.
Waaw, parcelle 1 ba 26.
Waaw way.
Franc bu daanee Eumeu Sène, man maa ko wax fii, Pikine unité 27 lañ koy def, dañ koy boole ci parcelle.
For
Unité 27 lay doon.
dëgg la de.
Mais li ma jaaxal mooy Eumeu Sène saa bu waa Pikine jommee jaaxle nit sonal leen ñu yebal ko, bu demee day def différence.
Naar.
Unité 27 bu Franc daanee Eumeu Sène, Pikine unité 27 lay doon. Syndicat moom xam naa ci waa parcelle dañ koy nangu.
Daal di koy nangu kay.
Mais li ma jaaxal mooy li ma la wax léegi, saa bu waa Pikine jaaxlee Eumeu Sène la ñuy woo, te Eumeu Sène saa bu demee def différence.
Dëgg la. Waaw dëgg la de.
Loolu ma jaaxal ci combat bi te gis naa
Man de waa kër Medoune Diouf laa yërëm foofu ñu dëkk Pikine.
sa gore de boo moytuwul xanaa Eumeu Sène sauvé l'honneur. Eumeu Sène moom bu ñëwee wane boppam daan xale bi, mën na Pikine, mën na continuer di tudd Pikine ay syndicat ak ay ridis ak combat Franc
Mais yow combat bi am nga loo ci xam de. Eumeu Sène.
am na loo ma ci dee de. Boobu génn nag moo xam am na lu ma ci dee lu garaaw, am na lu ma ci abu dee, mais keroog nag ci signature bi am na loo ma waxoon ci blouson yi ci ñaari mbër yi.
Ah ah.
Ba ma ñëwee gis benn mbër mi sol ko, dama ne abu après maa ngi wër beneen mbër bi ba xam lu rouge am na ci blouson am déet, mais beneen mbër mi gis ma ci blouson am lu rouge. Te yow newoon nga benn mbër mi dina am blouson dina am lu rouge, kooku bu moytul làmbam dina tax suuf. Te ku ne gis na keroog blouson yi nag gars yi seetaan image yi, new ma blouson kii moo am rouge wala kee, nan seetaanaat signature bi ñu xool blouson yi logo yi nga xamante ne moo ne ci kanam.
Mais dégg naa ñu ne cool blouson yi dafa amoon am mbër mu ne du ma sol blouson bi.
Dégg naa ko ci face to face, dégg naa am na mbër mu njëkk a yóbbul blouson, mu ne solo ma blouson bu am lu rouge li, ñu jël ko jox ko beneen mbër mi.
Laa ilaha.
Xaw ma nag lu waral loolu, ku ne xam làmb nag, ku ne xam na ni coowal mystique moom yàgg na ci, yàgg na ci lool moo ko ay combat bi abu.
Dëgg la de. Mais Naar Fall mbër mi jaar ci gaal gi dem fanaani foofu nag.
Mbër mi jaar ci avant signature bi, am na mbër mu jaar ci gaal jaar côté Mar Fafaxo mar sum ba réer.
Waaw. Waaw jaar ma kon sumbi la jaaree dugg noonu waaw. Waaw. Ba réer sax réer na sax.
Dégg naa daa réeroon sax ci àll bi fi mu doon dem daa réer, oto la mujj jël pour àggali yoon bi.
Daa réer. Waaw. Dëgg la.
Ci liñ ma wax man ki ma ko wax daf maa musuma wax nag ci làmb loo xamante ni
Mu dem na ba benn dëkk dajeeg benn waay ne ko nii télé bi route nationale bi laa bëgg.
abu tey ngaa côté lii mbër mi mu daloon moom bu ko déggee dina ne Abou Seif dina la woo téléphone.
Dëgg la de.
Dina la woo téléphone de
Te am na kum taseel kooku ne ko nii fan fi ngeen jëm laa jëm.
dégg sa dajewut ak doomu fañ doon dem.
Ana Zarko.
Zar mu ngi fi de borom Alam daa bopp si ndax mu ngi fi.
Bopp si ndax. Waaye buur géwél. Buur géwél waa dig sa lañ ko rawoo.
Xaritu buur géwél. Ah non non.
Mooy digal Zarko dóore yi.
Moo ko digal. Non non, buur du def loolu. Buur du def loolu. Buur du woote ci violence. Di waxaat rek Zarko doomu Sénégal la. Njuumte mënta ñàkk ci doomu aadama.
Waaw, dëgg la, dëgg la.
Peut-être dafa juum, na ko gars yi jéggal.
Waay dëgg, dafa juum. Waay si.
Te xam ne yaramam a tàng. La ko waa ji wax nag ba mu jam ko wala ba mu def ko noonu.
Waaw.
Loolu la gars yi war a lijjanti lan la ba pare.
Waaw, surtout lan la, waaw.
Ndax Zarko ku ne xam na ni am na foo xam ne boo ko fa laalee, rawatina ci côté Wasilam.
Borom baax. Waaw ii bo.
Côté Wasilam sëñ Modou Kara waa kër googu noonu dégg naa ku ko fa laal lépp lu mu la def du ko tey.
Dëgg la de.
Na gars yi lijjanti nag lan la ko waa ji wax ba tax Zarko def noonu.
Dëgg la, wala saaga bëggul ko saaga.
Waaw waaw.
Dëgg la.
Di waxaat gars yi rek nañ ko jéggal, ci làmb la bokk.
Mais Laurent ak Zarko luy seen problème?
Peut-être dafa jum ni mu def nag moom.
Ak Zarko ah war nañ ko li.
Laurent waaw. Laurent mere na ko, seetaan naa benn vidéo Laurent mu koy teg lu miti diggante Ndiago yeeg Zarko.
Trop.
Liss noonu la sonalee Zar.
Moom kay fu mu ko fekk fu ne.
Xaw ma
Grand Yoff ay njaago dëkkinu njaago.
loola ma jaaxal.
Ah
Mais Laurent Ndiago moom ak Zarko xaw ma lan la. Damaa jàpp ni est-ce que Liss jëlul avance Zarko ci suuf.
mun na nekk de.
Ah lu na xew, lu ne mën na ci xew de.
Avance décembre bi nag.
Waaw décembre boobu nag.
Mbër mi roi des arènes Modou Lo avance décembre bi ñu ko jox.
Parce que Zarko fu ne lay jëlee avance.
Di ko xaarloo ñaari xale.
Zarko de ci armée rek la jëlee gut avance.
Billahi.
Ah Abu Zarko ci armée la jëlee gut avance.
Zarko xanaa. Ada Fass Liss Ndiago koy far force ci bëre kenn Modou Lo.
Roi des arènes.
Waaw.
Ah mais Reug Reug est-ce que du xaar tam Reug Reug Boy Niang?
Jot na avance de. Reug Reug Boy Niang.
Ñaari combat yooyu moom dégg naa Modou Lo mën na bërewaat ak Boy Niang, dégg naa mën na bërewaat ak Reug Reug, mën na bëreeg Ada Fass, mën na bëreeg Liss Ndiago.
Liss Ndiago.
Mais li ma jaaxal nee nañ ki muy waaj a bëreel xale la, xale. Te ku ne xale doo ci génnee Liss Ndiago ak Ada Fass de.
Dëgg la de.
Waaw moo tax combat boobu.
Pourtant aadaan koy peese fële.
Waaw peese na ko Côte d'Ivoire.
Peese na ko kay ko.
Mu ngi ko doon peese, c'est vrai.
Peese na ko.
Ah Ada est amul luñ ko dee abu. Doy na waar. Lamb ji daal sa fay.
Jëli bi mu daan keroog de dama tiit.
Wop pop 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 Ada ndaanaan la, mais mi ngi daje xale boo xam ay Liss Ndiago.
Ndiago bi.
Borom mankaan yi.
Ay.
Ay Tapha Tine.
Tapha Tine Modou Lo.
Tapha Tine kan? Est-ce que Modou bëgg naa bëre ak Tapha?
Tapha Tine bu jël bu Alioune Seye rëccee du bëreete.
Tapha Tine Alioune Seye 2 nag gars yi tëgg.
Wala Gris Bordeaux Alioune Seye 2.
Gris Bordeaux Alioune Seye 2, mais Tapha Tine Modou Lo moom gëm ma ko.
Gëmatuma ko de.
Gëmatuma combat boobu.
Man mi gëmatuma ko.
Gëmatuma ko. Dina mel ni Manga Tapha Gueye.
Waaw.
Combat boobu li ko gars yi xaar te mu amut.
Te amul ci àdduna.
Damay ragal mu nekk diggante Tapha Tine ak Modou Lo mi.
Dëgg la de Naar Fall.
Waaw.
Waaw, maa nga Tapha gi xaar nañ ko.
Hop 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 chaque année ñu doon bëre, chaque année ba nii Manga bàyyee.
Ba mu bàyyi lamb.
Tapha Gueye bàyyi.
Day am ci lamb.
Loolu laay ragal mu am ci diggante Tapha Tine ak Modou Lo.
Dëgg la.
Moo tax ma ne Tapha Tine bu déggee avance Alioune Seye 2 na ko dem jël bëre. Moo gën lamb ji xaarul kenn te âge yi ñu ngi dem.
Dëgg la.
Nan dem bëre mayante xaalis. Waaw lamb mooy loolu.
Jërëjëf Naar Fall.
Jaajëf, kontaan naa ci yow.